Alhamdulillahi alwahidi al ahadi alfardi samadi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, laysa lahu walid wala walad. Wasalaatu wassalaam ala allazi qala taala fi haqqihi wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Wa qala aydan wa man yutiha rasula faqad ata Allah. Wa qala aydan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin tahirin wa sahabatihi alkirami alfaizin Ababakar, Omar, Usman, Ali wa sahiri ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xalifatihi ala al itlaq Cheikhina Ahmad Tijani alqail ruhuhu wa ruuxi hakaza wa sirrihi ala al itlaq xalifati Tijani Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim Abdullahi Niass allazi qaala ataani hawaahu xabla an axrifa al hawa. Wa usalli wa usallim ala haza shakhs Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Wama TV ñoo posé tey benn question di laaj importance su waajal Mawludu Ahmad. Lan mooy solo bi nekk ci waajal gàmmo? Gàmmo moom xam nañ solo bi ci ne, mais waajal gàmmo ban solo moo ci nekk? L'an 2000 boobu di année alternance, ci la Nasrul Fayda waxee woon ne dañoo bëgg a def gàmmo nekk fête bi ëpp doole ci biir àddina bi, ci biir diine l'islam. Ñu fexe ba nga xam ne tabaski ak korite ak laylatul xadr, gàmmo da leen di ëpp doole. Loolu 2000 lañ ko waxee woon. Ma ñaan lu ci Yàlla, dugg ci sax xalwa, fay ay nit timit ñu dugg xalwa ba nga xam ne jullit ñi gàmmo mooy nekk bés bi nga xam ne moo ëpp doole ci diine l'islam. Lu tax? Bés dafa am ku koy sabab, dafa am ku koy waral, day am ku ko moom. Bés bu nekk du tuuti, boroom lay nirool. Comme que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangi mbindeef yépp, Yàlla yónni ko mu nekk yërmande ñeel mbooleem mbindeef yi. Comme que moom moo gën a màgg mbindeef yépp, gën leen a foor, normalement kon bésam moo war a gën a màgg, gën leen a foor. Loolu mathématique la, science la. Loolu dafa mooy li ñuy wooyee évidence. Ku nekk bés bu ne am na ko ko moom. Gàmmo la yonent bi moom. Kon yeneen bés yi ka leen moom, yonent moo leen ëpp doole, moo leen gën a foor. Kon bésam bi moo war a gën a foor ñeneen ñi. Évidence la loolu, waaye nit ñi seetluwuñ ko. Dañu jël seen bési papa yi, seen bési yaay yi, seen bésu maam yi, seen bésu réew yi, mooy fête d'indépendance yeeg yooyu, yooyu yëpp ñu jël ko teg ko ci kaw guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaadimu salaam rek jóg nag moom kese wax ne guddi gàmmu moo war a ëpp doole bés yooyu noonu. Léegi sax nit ñi seen bés yi, seen anniversaire yi moo leen gënal sax bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax koo fàtte anniversaire am mu mere la. Man ñu bari mere nañ ma ci li ma fàtte seen anniversaire. Man sama anniversaire sax fàtte naa ko, xaw ma ko, du ma koy jàpp sax. Day ñëw ba romb ñu ne ma bés sàngam la woon. Ndax lan? Ndax anniversaire bi jar a fàttaliku mooy ki nga xam ne dëggantaan anniversaire am mooy anniversaire avec un grand A, mu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku la ñu war a fàttaliku bésam. Léegi nag concept bii ñu tàmbali waajal Ahmad, moom ñi ngi ciy gis succès parce que ñëpp ñi ngi commencé di waajal. Addina bi yëpp léegi ñi ngi commencé di waajal. Ñu bu njëkk dañoo waxoon ne bidaa la, rawatina waa Arabie Saoudite nga xam ne ñoo jiite l'islam bi ci biir àddina bi, ndax haramayni sharifayni fa la nekk, muy ñaari bërëb yu sell yi di Kaaba gi ak Madina bañ denc yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te l'islam fa la wàcc. Ñooñu ñoo waxoon ne Gàmmo bidaa la, képp ku ko def, def nga loo xam ne lu bees la ci diine l'islam, ndax yonentu mosta gàmmo. Waaye yonentu gàmmo na. Yonentu dafa màgg foor ba nga xam ne du wax ne màggal leen ma, comme li xew léegi, defal sa anniversaire ne màggal leen ma, te yow defagoo dara, tabaxagoo juma, defagoo école, yóbbugoo nit ñu Màkka, waaye nga ne fokk ñu màggal la sa anniversaire. Loolu mooy anniversaire, màggal leen ma, kaay leen ngeen màggal ma, tey laa judd. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom dafa indi diine l'islam, ba pare indi alxuraan, le livre le plus publié du monde, ba pare mu nekk livre boo xam ne ay découverte scientifique yu baree ci ne. At bu nekk rek ñu am ab découverte scientifique, suñ delloo ci alxuraan fekk yonentu waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Kii kay moo jara defal anniversaire. Ba pare 1 milliard 700 millions de personnes topp ci gannaawam di wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare mu tollale góor ak jigéen. Bu njëkk dañ ne woon jigéen amul sol, dañoo jàppoon sax ne ab rab la buy dox ci kaw suuf, te ñi ko wax ñëpp jigéen a leen jur, te kii la jur la nga lam doon ngay doon. Yonentu ñëw delloowaat jigéen àqam. Dañoo waxoon ni nit ku ñuul moom jaam la rek, ngëneel mi ngi nekk ci der. Mu ñëw ne ngëneel ci mérite ak ci compétence la ne sallallahu alayhi wa sallam, ne jàng gi nga jàng ak jëf yi ngay jëf mooy tax nga gën nit wala nga mu gën la. Yonentu indi loolu sallallahu alayhi wa sallam. Bu njëkk ñoom loolu lañ gëmoon. Gëm tamit ne xaalis rek moo am solo, su dee am nga xaalis yow yaa gën ñëpp, soo amut xaalis ñëpp la gën. Yonentu ñëw ne déedéet, xam-xam moo jiitu ak jikko yu rafet sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu mu indi yëpp nag moo tax di ko di bàyyi xel bésam bi mu am solo sallallahu alayhi wa sallam. Abu Lahab bàyyi yonentu bi la, papaam Abdoulaye mi jur yonentu ak Abu Lahab ñoo bokk ndey ak baay. Yonentu bi bi mu juddoo bés boobu di altine 12 ci weeru gàmmu, mu tombe ak 20 avril 570 ca Makka. Bés boobu Abu Lahab dañoo ñëw wax ko ko ne ko sa rakk ji Abdoulaye mi génn àdduna bu yàgg am na doom, xale bi juddu na. Mu ne leen lu mu am góor, ñu ne waaw. Mu déparé këram indi 100 gëléem, 100 chevaux, 100 chameaux, daal di rendi 100 gëléem yépp ci bisu altine boobu, daal di koy séddale biir Makka. Bàyyi mu ne jekk faas rafet kaa la borom dënn bu yaatu bi, mu ne keroog tan yi sax lekk nañ yàpp, mboolem picc yi carnivore yépp a lekk yàpp ndax li Abu Lahab def. Yonent bi woote sallallahu alayhi wa sallam, mu jóg taxaw ne ko tabbat yaa Muhammad xalli haza daxwatana. Yonent yaa jaar fu bon, ne ko lii moo tax nga ñuy woo, daal di génn diine l'islam. Yàlla tontul yonent bi fayul ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Yonentu saagaal fayul saaga bi Abu Lahab. Moo tax bàyyi mi nga xam ne moo dégg alxuraan mu ne xul yaa ayyuhal kaafiruun am na xul, xul huwa allahu ahad am na xul, xul a'uuzu bi rabbil falaq am na xul, xul a'uuzu bi rabbin naas am na xul, waaye tabbat yadaa amut xul. Parce que su amoot xul saaga sa baay daal di dagan ci saas, ndax yonentu lu mu def rek mu daal di war. Law qultuhu la wajabat, moom mooy jëmmi sharia, su waxee rek loola dafay daal di nekk atte sharia. Su saaga woon baayam ñu jiital xul tabbat yadaa, su aaya bi ñëwee woon noonu rek kon kenn ku nekk ci ñun dafay war ci yow nga saaga sa baay. Moo tax ñu tere ko ne ko bul wax xul bi foofu, Yàllaa ko saagaal tabbat yadaa abi lahabin. Moo tax baay moo dégg alxuraan. Abu Lahab moomu bés boobu nga xam ne ci la rendi 100 gëléem yi, mu yonentu woote mu bañ ko, bokk ci kéeféer yu njëkk yi. Waaw, alxuraan wax ne fii jiidiha ablun min masadi, moom ak jabaram ji wa imraatahu xamalatal xatabi, moom ak jabaram boobu di Ummi Jamil, ñoom ñaar danañ leen boole yóbbu leen ca dërkal asfala saafiliin, fa nga xam ne ñi gën a bon fa lañ nekk ci safara, fa gën a xóot foofu la ñuy takk baatam bi ay buum di ko lakk ci biir safara. Te moog yonent bi ñoo bokk benn baay. Seetal loolu sax fii suñ Sénégal gi, ku nekk surtout diw wala doomu diw nga ne man àjjana laa jëm par force, te su fekkee ci deret nga ko teg, kooku moo gën a baax la ñëpp deret. Abu Lahab moom bàyyi yonentu kay fa la baax deret mën a yam, waaye safara lañ ko yóbbu te Alxuraan a ko wax. Kon nañ jaamu Yàlla moo gën a wóor, mooy garantie bu mag bi. Moom ci boppam nag Ma nga safara, yóbbu nañ ko fa. Waaye altine bu ne yonentu mu ne dañ koy génnee safara bam ne indi ko buntu àjjana pour mu féexlu tuuti. Ñu laaj lu tax, mu ne bi ma juddoo 100 gëléem la rendi. Waa ñun ñiy waajal gàmm 365 jours nag, di ci rendi ay pitax, di ci rendi ay xar, ay bëy, ay gëléem ak ay nag, ba pare di ci joxe suñ xaalis bi yëpp, amuñu jàmm, di bàyyi suñu activité yu bari ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Duut sax benn at lañ ko def, waaye ay at. Duut sax benn partie ci suñ dund lañ ko def, waaye suñ dund gi yëpp lañ ko def. Ndegam Abu Lahab moo am loolu, jullit yi kon ñoom lan lañ war a am keroog yomal xiyaam? Moo tax su fekkee da ngay ciblé di am looy diir ci Yàlla pour jot ko, diiral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy buntu Yàlla bi. Waaw, soo fëggee yonent, su la yonentu ubbilee rek Yàlla ubbil na la, su la yonentu nangulee rek Yàlla nangul na la, su la yonentu fayee Yàlla fay na la. Te balaa ñuy ñëw ci moom lañ jóge. Ñun balaa ñoo xam suñ papa yi ak suñ yaay yi ak suñ jëkkër yi ak suñ jabar yi ak suñ doom yi, yonentu Yàlla Muhammad lañ njëkk a nekkal, nekk ca moom. Moo tax gisaat ko beneen yoon lañ bugg. Waaw, ndax ci moom la ñu nekkoon démb, moom moo ñu jur dëggantaan, moom mooy suñ baay ci aqiqatan. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñ papa. Ñu jóge ci moom, mu jur ñu, dénk ñu suñ baay yii nii, baay biologique yi nga xam ne fii rek la ñu ànd ak ñoom, te nekkoon nañoo ak moom ay milliards d'années. Ñun ak yonent bi fii moom ay quelques années rek lañ nekk ak ñii. Ñii bëgg ñoo fàtteloo yonent, nañ bañ ñu ñëpp. Waaw, nañ bañ buñ ñu fàtteloo suñ baay aqiqatan bi. Bi loolu passé ba ñu war a génn fii àdduna war a dem, suñ ñuy dugal ci biir bàmmeel bi rek sallallahu alayhi wa sallam la ñuy fekk ci biir bàmmeel bi mu toog. Malayka yi daan ñuy laaj ne leen ne ñu xam ngeen waa jii nii mu weex tàll, duut weexaayu der nag, weex tàll weexaayu leer laa wax. Mooy weexaay bi ngeen weex nii, mooy weexaay arifina yi, taalibe Baay yi, seen weexaay bi ñu yor, leer bi ñu yor, noonu la yonent yi weexee tàll ci biir bàmmeel bi. Suy agsi rek ñu daal di yaatal bàmmeel bi ci saas, ndax moom du nekk fu xat, du nekk tamit fu wow, du nekk tamit fu lëndëm, du nekk tamit fu xasaw, sallallahu alayhi wa sallam. Mu agsi daal di toog, malayka bi laaj ñu ki néew bi dee rek ñu dugal ko rek, dañ lay laaj est-ce que xam nga kële? Soo ko xamoon nga ne waaw, parce que foofu fen amu fa. Su fekkee xamoo ko nag looy def? Doo perte. Moo tax xam ko fii moo gën, ndax xam nga kii Donald Trump moom keroog dana am problème, Macron tamit keroog dana am problème, ñoom ñi koy saaga di ko xas. Moo tax mbër soo ko dékkee, soo ko dëkkee ba roofanteeg moom ci nga koy doog a xam. Bàmmeel boobu nag la ñuy roofanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog lañ koy xam. Malayka bi ne xam nga, ñu ne waaw, mu daal di ñuy gërëm, waaw, defal ñu branchement directement ñu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee umpale nañ ko nag, ñu ne ah kii de ñun xamuñu ko. Malayka yi ne la ñu nit xamuñu la, ñu daal di commencé seet say mbir. Su fekkee nag xam nga yonent, yonent xam la, kenn du seet sa mbir. Bila xisaabin yadxuluuna al janna bila xisaabin. Waaw, kooku loolu moo tax waajal mawlud am solo. Waaw, donc waajal ko, préparer ko, istixdaadi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, préparation, préparatif la sax, maanaam préparation, parce que préparatif moo raw préparation. Préparation dafa gàtt, préparatif dafa gudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam préparatif lañ ko war a defal 365 jours sur 365. Ñuy seet lan lañ ko war a defal. Daaw ñetti kaar lañ yóbbu, ren war nañoo yóbbu 10. 2021 10 lañ war a yóbbu, te mën nañ ko, te mën nañ ko. Waaye maa ngi leen di wax benn affaire nag, yonentu képp koo xam ne jaral na la, lim la jox rek la la jaral. Am na koo xam ne bi mu daje woon ak yonentu tuuti la ko jox, moo tax fii tuuti rek lay joxaat yonentu. Ku nekk faqidu shay'in laa yuxtihi, ku ne li nga yor loolu rek nga mën a joxe, mënoo joxe lu ëpp. Moo tax Macron mi koy xas di ko saaga yorul dara, yorut lu bari, moo tax lim yor rek la mën a joxe. Ak ñeneen ñi tamit, ñoom Salman Rushdie ak mbooleem noonu yonent bi ne yonent benn mbindeef la woon rek bu fi jaar dem, waaye duut ne moom mooy rahmatan lil alamina sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay jekk faas rafet kaala dafa am benn bés mu rendi 70 nag, 70 nag moom la rendi ci benn gàmmo. Bi gàmmo gi paasee rek muy kafaara loolu, mu ne bakkaar na bakkaar bu rëy, Ndax 70 nag yii mu rendi, mënoon na rendi lu ëpp lool. Mu ne ñàkk rendi ak gàttañ lu gi mu wàññi yam ci 70 te mënoon na def lu ëpp 70, mi ngi koy jéggalu Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moo ko xam. Baay nag moom ci boppam wax na mu ne, déglu leen waxi baay boobu nag, wax bu yéeme la. Baay daf ne: wala karamatun akbaru min xidmatin lii fil xaqi man lahu basira, wala sawfa yandamu man xasara fi xaqina li anna al kulla fi qabdati. Mu ne karaama gënta rëy liggéeyal ma man Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, ci ki nga xam ne am na bëti xol, Yàlla defal na ko leer ci biir bëtam. Mu ne kooku mooy xam loolu. Mu ne nag foofu la wax bi garaawee nag, wala sawfa yandamu, dana réccu su keroog yowmal xiyaamee, man xasara fi xaqina, ki nga xam ne wàññi na suma àq, maanaam mu waroon maa jox 70 nag, mu jox ma 10 nag, wala mu waroon maa jox 20 francs, mu jox ma 5 francs. Mu ne su keroog yowmal xiyaamee dana réccu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réccu boobu. Donc waajal mawlud Nasrul Fayda, bu leen bàyyi nii ngeen koy defee noonu la. Nañ ko waajal 365 sur 365. Addina bi yëpp danañ mujj topp ñu incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.